Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, yéen ñi bëgg lamb, bëgg lutte sans frappe, di topp mbapat fu ne, Ndiaye Production mooy fêter indépendance le 4 avril 2026 ci Arène nationale. Mise bi 20 millions la. Ci Ndiaye Production nee na mi ngi ciy woo champion yëpp, waa luur yëpp, ñu ñëw mbëkkante si. 20 millions ci benn ngoon, lii du ay caaxaan. Ndiaye Production ne bés boobu nag mooy drapeau Siteu, yalmin bi, Baye Fall bi, l'empereur des arènes. Waaye mbokk yi, bés bi lu muy rëy rëy yëpp, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production dañ ci ànd ak waa Canal Plus, ñu fas yéene leen a may lamb ji waa Sénégal ak Afrique bi yëpp. Ku jënd sa décodeur Canal Plus ba pare nga abonné ci Canal Plus, di nga mën a seetaan lamb ji ci Lutte TV, canal 361. Canal mii mooy jàppale lamb nag. Waaye nag li ko dalee Europe, Amérique ba Asie, live pay per view ci seen affiche ngeen ko mën a amee. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 4 avril 2026. Ñu xëy dem défilé ji ba pare, ngoon jot ñu añ ba suur, jëm Arène nationale, ànd ak Ndiaye Production mu bégal ñu.
Mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba? Déglu leen ma expliquer leen lu kéemaane. Waay Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre, dajale ba am 1 milliard 89 millions de francs CFA. Xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex, dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk, te it dundu dongo yi du taxaw benn yoon. Déglul, Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay carreaux pour yéen ñiy tabax. Ngeen di jënd carreaux yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo yi ca daaray Kokki te duñu yelwaan benn yoon. Bu ngeen bëggee carreau de sol wala carreau de faïence ci dimension bu ngeen ko mënti soxla, carreau yu am qualité, baax, rafet, dëgër, dimension yu mag ak yu ndaw, 120 wala 280, à des prix défiant toute concurrence, mën ngeen a jënd carreau yii ñuy jaay. Jàpp leen ne benn carreau bu ngeen jënd bokk ngeen ci li dundal dongo yi ca daaray Kokki, ndax waañ wa weer ak morom ma 89 millions de francs la ñuy dépensé. Kon léegi bu ngeen dee tabax, bëgg lu baax, lu rafet, lu dëgër, lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba, xam ngeen fi ngeen di dem. Suñu showroom mu ngi ci Diamniadio. Ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22. Te li ci gën a neex mooy boo ko jëndee ñoo la koy livreel te doo ci fay benn dërëm.
لك من قبله من القرون.
Acca, jërë ngeen jëf mbokku amateurs yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi waajal le 12 avril. Assane Ndiaye Bawol Production moo woote fële nga xamante ne moom mooy Arène nationale, diggante Cheikh Super Diamono ak Armée bu Malika. Ñoom ñaar ñu war a bëre, mu am combat yu neex a neex yoo xamante ne Assane Ndiaye Bawol Production def na ko fa. Suba ñu war a def aussi seen première face to face fële nga xamante ne moom mooy 2STV. Tey nag ñu ñëw jël si ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Super Diamono, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, mais waxtaan ak moom aussi ci li nga xamante ne waa Guédiawaye ñu ngi koy waajal. Ah, mu day leen sëkk mboog tubéy, muy dimanche 5 avril, diggante Sa Thiès ak Modou Lo. Balaa ñuy dugg ci loolu, Cheikh Super Diamono, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ah, di nuyu sa boy yi, ah, di la bàyyi nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim, bisimilah rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, xam nga, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan bépp, di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jóge, ak mboolem jullit yi ñu fa fekk. Di ñaan aussi ñu nekk si lalu hôpital yi, suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam. Ñi nga xam ne dañoo nekk si kaso bi aussi, suñu borom génne leen si jàmm ak salaam. Comprendre nga? Ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw, di nuyu waa Cheikh Wade, waa Jamono, waa Daaru, xam nga, waa Karaf, xam nga, waa poste courant ba rond point Mor Fadam, xam nga, 53 ASC bépp ñu ngi leen a nuyu. Waa njaboot ji, xam nga, waa Alba marché bu bees, xam nga, waa monument jàmbaar tout. Di nuyu sama boy yi nga xamante ne depuis combat ba léegi amuñu jot, xam nga. Waaw, dama leen di yërëm sax, naa leen booy boo leen xëyee, ku si war a liggéey dama nga liggéey, parce que man mii làmb mooy suma métier quoi. Kon bëgguma leen xañ seen métier. Dama naa leen ku war ku xëy boo waree liggéey, liggéeyal. Su mel ni caat bu Cheikh Super Jamono, nga xam ne moom vidéo yi foo tourné gis ko, xam nga, ay ñoom Damkara, xam nga, ñoom Zembre, ñoom Général Baye, xam nga, ñoom Yadda, boo yëpp maa leen nuyu. Booy fii, xam nga, awma seen fay. Su ma limee damay jum, mais su ma nee caat, xam nga, waaw rek.
Yóbbaale na ñëpp.
Yëpp. Voilà, xam nga, ñoom Modou, xam nga, Njuga, xam nga, boo yëpp daal su ma limee damay jum. Maa ngi santaat suma yaay, di sant waa école Lille Mor Fadam.
Am na solo.
Di sant waa école Lille Papa Kane, waa école Lille Lansane, di sant aussi Marle 2, xam nga, maa ngi koy sant bu baax a baax, parce que boobu ba léegi moom may accompagner di ma jàppale.
Ok, Cheikh Wade moom quartier bu yàgg la wala?
Cheikh Wade.
Da ngaa judd fekk fi?
Cheikh Wade fa laa man amoo siis laa juddoo.
Non, mais da nga judd ñëw juddu Géejawaay rek dégg ñu ne quartier Cheikh Wade.
Cheikh Wade.
Wala yàggewul noonu?
Non, quartier Cheikh Wade noonu la yàggee. Quartier Cheikh Wade jamono yi ñoom Papa Mor Fadam lañ.
Ci Cheikh Wade loolu yàgg na. Arrêt Cheikh Wade loolu kay ñëpp xam nañ ko Géejawaay.
Alba moom xanaa yàggewul noonu moom.
Alba yàgguma fi, mais dafa mel ni fi laa juddoo.
Yàggewul noonu laa wax.
Non, Alba non, loolu yàggul.
Tur Ah.
bi yàggul waaw. Alba moom tur bi mën na, loolu mën na nekk tur boo xamante ne yàggul, gars yi ko créé.
Ah, boo yee ko créé.
Waaw, boo ko créé.
Kon quartier bi tuddul Alba.
Foofu Mbaaru Sëñ Saliou la tudd.
Ok, ah, tuddee ko mbaarum Sëñ Saliou ngeen koy wax Alba, man de waaru naa ci yéen. Waaye yàqu ci dara, jamono la. Naka préparation yi sa diggante ak armée?
Waaw, préparation bi ñu ngi si boobu ba léegi, combat bi yàgg na, ñu ngi si préparation bi, nekk suñu liggéey. Xam nga luñ naan loo bañ mu ñëw bul ko jàppal bis. Jour su yaakaar naa mooy 10 xaw ma. Waaw, préparé nañ préparation boo xam ne mënu suñu ko préparé suñu combat.
Su ma la tuddalee sa adversaire, pour man damay gis si yow benn àll boo xamante ne damay gis ni kii dafa am envie jàkkaarloo ak adversaire bi, armée teg ko lu ko góor mësul a teg, mais dafa mel ni da nga.
Te loolu mooy am sax.
Oyofal affaire yi quoi.
Armée combat bii nii lay bëri combat bu musta bëri, parce que daf maa xeeb, nee na défendre kat laa, ok, nee na damaa naan ay doom, ok, mais incha Allah armée sama wax ak moom du bëri, sama wax ak moom le 12 la, arbitre sifflé. Moom li mu wax noonu juumul, nee na, n'est-ce pas, nee na moom combat bi day naxante moom, mais man tollu ma si naxante.
Da naxante bëgg.
Ankay moom day naxante, nee na damay ñëw parce que xam naa ne moom day ñëw, kon dañuy daje rek. A défendre kat bi na fexe bu défendre kat bi bu mu ko daan, na fexe ba nga xam ne ki nga xam ne nee na man damay liggéey di nax samay supporter dem di voyager naan damay entraîner te damay liggéey, na fexe ba kooku bu mu ko daan rek, te incha Allah man dama koy daan.
Yow gëm nga ni le 12 avril yow yaay toog ci kaw armée?
10 armée si kattanu Yàlla suñu borom maa leen mën, Lamine, 10 armée maa leen
Mais armée ak ñoom ak ci dynamique bi ñu nekk, entraînement yi ñu nekk di ko def ensemble. Bu ñuy dem salle ñoom ñooy ànd, bu ñuy def musculation, bu ñuy def boxe ñoom ñooy ànd di contactandoo, mu am ay poids lourd, am ay poids léger, ñu nekk ci dynamique bu extraordinaire.
Waaw.
Nga ne yaa mën fukkam.
Ñun si dynamique si entraînement bu Dynamique entraînement bu baax lañ nekk.
jaaxal na ma.
Ñu ngi ànd ak Pambaay, Marle de Cat bu Waalo, Gàkko, di leen ñaanal ndam. Koor gi yëpp ñoo doon contactandoo, comprendre nga, di contact chaque jour ko jëfee nag. Cheikh Super Jamono, Lamine, bi nga doon gis si cadre làmb ak bii nii du nekk benn. Bii Cheikh Super Jamono bu ñëw war a def ay par nañ koy waxee.
Performance.
Performance ci làmb Voilà, dama bëgg a bëre deux combats, trois combats, egg fi samay morom egg, te incha Allah nekkul armée mi.
ay résultat.
Man nee naa damay préparer pour suma prochain combat, mais préparer wu ma pour armée. Armée damay ñëw bëreeg moom le 12, rempli sama contrat, te incha Allah si kàttanu Yàlla suñu borom, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko, incha Allahu rabbi.
Mais armée ak ñi muy jàppanteel, est-ce que tamit ay poids yu kese daan na ko? Parce que ku jàppanteeg général Malika, te général Malika lamb ji.
Général buy ñëw na takkaale ngeen mu ñëw. G na takkaale ngeen mu ñëw. Man suñu école am na lépp.
Waaw.
Marle 2 laay kontaagal, Pambaay, Cat bu Waalo, Fadam 2, Mam Njambaan. Man ñi may kontaagal du ma nekk di si wax, te man ñi may kontaagal contact bu intense laay contact ak ñoom. Contact gu ma contact gu yërmande, moom contact gu yërmande lay contact.
Da nga bëgg wax gars yi dañ ko yërëm.
Moom xam na li ma ko wax, contact gu yërmande lay contact, ay jàppal ma jàpp, ay laal naa la plaqué bàyyil. Man damay contact, Lamine, xool ma bu baax a baax.
Kon da nga wax sa adversaire ci ay pexe la nekk.
Ci ay pexe yu métti la nekk. Jaay ko du cuuj la. Naa ko daan indil ko ay cuuj, jox ko ay carton yu bëri.
Ah bon?
Jaay ko du cuuj la. Moom dama koy daan indil ko ay carton cuuj yu bëri.
Ah non, jaay cuuj ma foogoon Cheikh Fara kii Siteu Faramaren mooy jaay cuuj.
Armée di jaay ko du cuuj bu mag, yow armée yor employé cuuj yi mu doon jaay nii moo jeex si événement bi. Dama koy daan indil ko ay carton cuuj, incha Allah, loolu laa sekk ak moom.
Jaay ko en gros.
Déggoo ma, dama koy may parce que dama leen a am si lu ma leen woo, sañ ñu ma see fekk si. Dama leen bu leen combat bi doyee, moom maa ngi dégg mu ne armée arméen yi. Armée arméen yi nañ dajale, bu ñu amee 2 millions 500, man ma teg 5 millions, bu ñu neexee ñoom nañ la ko jox. Bonus laa leen defal 1 million bu nekk 500 000 laa leen laaj, ma jàpp ko daan ko.
Mais li nga xam ne fan nga ko teg?
Fu wóor, entraîné, wóolu sama bopp, gëm Yàlla, xam ne incha Allah dama koy daan, du si sëriñ du dara.
Mais est-ce que dinañ dund combat bu neex amateur yi?
Combat armée bu combat bi neexul rek daa yomb si man.
Waaw.
Bu combat bi neexul dafa yomb si man, ndax damay ñëw bëre si, damay xeex, damay ñëw imposer ko. Li ma ko waxoon keroog laay def, incha Allah.
Mais mas na boo bëree contre nature, parce que bu fekkee ne aram na daf la wax ni da nga tàmbali xaar say adversaire, nga ñëw ni da nga koy agressé tamit, est-ce que doo def loo mun?
Non, man xale laa, Lamine, bëréew ma pour armée, damay bëre pour prochain combat. Fi ma jëm moo gën a métti. Armée lu musta bëre, luñ ko musta teg dama koy teg. Li ma ko wax noonu laa koy bëree. Bu arbitre sifflé damay dox ñëw si kawam. Xanaa ne dañuy daje kay, mais dañuy dox. Xam naa ne day song si, mais bu songee dina julli.
Armée bi doon caxabal gars yi bu ñëwaatee nag.
Mo armée daf maa mën a cabaxal. Armée bu ngewale ko gën a diis, laaj ko ba mu bëggee def zongale bi. Tante na kon multi fois Munul zongale. Te buñ tolloon ba mu egg ma mun bu bëgg a zongale, ma daan ko jël bu rëy. Xam nga moom nee na Armée bu Ngéwél daf ma doon zongale rëcc. Armée bu Ngéwél, demal nga laaj ko. Dañoo bëre combat boo xamante ne moom lim teg Cheikh Super Jamono jour xam na ne keneen ku mu ko tegoon da lay daan. Ma bëtt ko di ko wër nomba, muy dugal tànkam, ma pivoté wu tuur ko.
Oh.
Mais bu mu taxaw naan Armée bu Ngéwél daf ma doon zongale rëcc. Man bërekat laa te incha Allah moom le 12 lay xam ne Cheikh Super Jamono.
Moom dafa xeeb say qualité.
Kan moom? Moom défendre rek la xam si man. Nee na man damay défendre, loolu rek la xam si man. Mais incha Allah le 12 dina xam ne mbaam àll bi ñëw na. Mbaam àll bi bu soxlaa, xanaa lu mu bëggul jël, mais bu soxlaa day imposer te du koy jël. Te Armée incha Allah bu bëggee ma bàyyi ko mu ne rang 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 Ba doyal, ma jàpp ko, imposer ko, daan ko.
Naa def ay. Non, Armée ak poids am ak di entraîner boo bul ko bàyyi sa kanam mu dóor nag.
Billaay, suñ jàppantee ma ne ko Armée dóoral. Def naa ko ay morom. Armée bu Ngéwél dañoo jàppante muy dóor, ma ne ko dóoral, dóoral laa ko wax. Barke leeru alxuraan, Armée bu ñu jàppantee ma ne ko dóoral. Xam naa ne moom du ma dóor kuur ku war a ko ndax loxoy daa cëkk, da lay dóor ñëw jéem laa song. Mais bu ñu nee runkum daje na dóor 10 coups, mais fu ma ko jàpp naa ko imposer. Imposer bi ngay bañ a dégg, da nga koy dégg par force incha Allah. Champion nga, ndaanaan nga, jàmbaar nga, mais sa sens du fii nii incha Allahu rabbi.
Da nga koy duma daan ko.
Dama Armée bu bëree, bu Armée sañul xeex.
Wax ko.
Armée boo xeexee dama lay duma, boo bëree ma jàppala daan la. Te yow sañoo xeex, xam naa li ngay def. Sa benn crochet boobu nga am ñëw ne coppet. Waaw, te loolu moom jàppal ne maa yow a koy séddoo rek, ndax man damay ñëw sa kaw.
Côté mobilisation, lan la booy di waajal?
Incha Allah Côté mobilisation moom du ma si nekk sax di débat, ndax mbër yi si bëri Géejawaay ñëpp man damay am nu ma def ak ñoom. Te incha Allah man damay jënd 20 blocs si kattanu Yàlla suñu borom incha Allah. Xaaruma autorité, xaaruma kenn, mais képp ku ma war a jàppale, boo ma mënee dimbali si billet yi, dimbali ma si ñu yokk suñuy billet. Mais man moom incha Allah man dama part man 20 blocs dama koy jënd sama xaalis. Assane Ndiaye wax naa ko te moom jot naa kaa jox 4 millions, kon moom xam na ne dañuy jënd 20 blocs. 20 blocs 6 millions te dañ koy jënd waaw.
Très bien.
Incha Allah.
Kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, julli sant bi, di ñaanal suma yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Suma yaay maa ngi koy ñaanal, moom suma maam, xam ne tey jii ñooñu yar bañ toll nii. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi bañ fekkee kër gu ma leen war a dugal incha Allah du yàgg dara. Xam nga, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Sama boy yi nga xam ne dañuy bàyyi seen yite chaque jour di nekk si man, boy yi maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ku si nekk nga am réussite totale. Sa ñaanuma Yàlla chaque jour may jël di leen jox, dama ñaan Yàlla ñoom ñu am di jël di ma jox, wala ñoom ñu ëppale ma, loolu laa leen di ñaanal. Bu leen jàpp ne nag maa ngi ànd ak yéen rek, damay ñaan Yàlla man ma leen raw. Yéen ñëpp maa ngi ñaan Yàlla ngeen raw ma, muy waa Alba, muy waa njaboot ji, muy sama boy, muy waa Cheikh Wade, parce que man waaw seexu ñëpp laa. Xam nga, di santaat waa école Lille Mor Fadam, ku si mel ni Père Mao, Père Ngaylum, Père Sar Sari, Amady Lay Gunaas, 50 Cent, xam nga, ambulance.
Am na lu ma la fàttee laaj.
Waaw.
Combat dimanche bi.
Waaw, loolu dama siy wax, loolu dama siy wax.
Waaw.
Waaw, di nuyu waa école Lille Mor Fadam, di nuyu waa école Lille Papa Kane aussi, su mel ni sama grand Marle 2, Papa Thiam day bëre dimanche boobu ngay wax, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Pambaay 2, Yàlla na ko borom bi defal ndam. Gàkko 2, Yàlla na ko borom bi defal ndam. Modou Anta Junior da siy bëre su ma juumul, Yàlla na ko borom bi defal ndam. Mbaye Diop Safara, Yàlla na ko borom bi may ndam. Sa Thiès aussi, Yàlla na ko suturaal, Yàlla suturaal may ko ndam si combat bi mu jëm. Combat yi mës a bëre yëpp bi Yàlla na si gën a yomb.
Lan moo ko mën a may ndam ci diggante ba Modou Lo?
Waaw, comme li ko mën a may ndam, allahumma amin, li ko mën a may ndam moom mooy mu ñëw respecté Modou Lo. Man li ma koy su ma koy conseillé, dama koy conseillé ne ko liñ lay wax ay Modou Lo daa blessé blessé wul, loolu bu mu la ñor, parce que man li ma gëm da ngaa war a daan mbër bu fere. Mais su nekkee dafa communiqué ne Modou Lo dafa blessé wala dafa nangam rek, kon ça veut dire yow boo ko daanee foofu jël bi du am valeur. Communication boobu noonu na ko defar. Moom na daan Modou Lo bu fere, te Modou Lo bii Modou Lo bu fere la. Na ñëw jël temps am, moom xam na li war a daan Modou Lo, ndax Sa Thiès bu dee doole, Modou Lo mënu kaa ëpp doole, bu dee bëre, Modou Lo mënu ko ëpp bëre. Bu gars yi gis ni Sa Thiès ay mbër yee daan nañ ko, Modou Lo daan na leen rek, Sa Thiès mënul daan Modou Lo. Mun na ko daan, mais ci kaw mu ñëw jox ko cër benn benn làmb ji. Làmb ji du làmb boo xam ne day ñëw, xam nga gars yi ñu ngi naan Sa Thiès dafa war a ñëw imposer Modou Lo. Déedéet, Modou Lo du mbër bu ñuy imposer. Modou Lo da ngay ñëw benn benn ak moom ba ne ko ñuux, jàpp ko fu wóor, looy def action booy def daa war a wóor. Te Salif yor na bëre boobu, yor na kàttan boobu. Ñu ngi koy ñaanal incha Allah la 5 booy yi si bëre yëpp am ndam, moom mu ñëw indi ndam li incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Waaw, ok. Di mais maa ngi nuyu aussi Lamine, maa ngi jégalu, parce que da nga ma dagg sànq si bi may nuyoo. Maa ngi nuyu sama gars yi nga xam ne mooy ñoo yor sama staff.
Xam ne amuñu sago si man. Su mel ni Ablaye Sall, maa ngi koy sant bu baax a baax. Góoti Baye Fall bi, maa ngi koy sant bu baax. Xam nga Khadim Seck, maa ngi koy sant bu baax. Xam nga Ousseynou, aw ma fayam, Ousseynou Kër Massar di maa ngi koy nuyu, di nuyu soxnaam Ana, aw ma seen fay. Staffu Cheikh Super Diamono, aw ma seen fay, parce que dañuy sonn si man bu baax a baax. Mbër yi nga xam ne aussi dañuy ànd ak man chaque jour di dem entraînement, ku si mel ni Cheikh Kayma, fils de Ndiémé, Dabaax, xam nga Boy Seck mooy Dabaax, gar kii nii nu mu tudd, paquetage da siy bëre, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Mbër yi nga xam ne amuñu combat, suñu borom defal leen ndam. Sama coach aussi maa ngi koy ñaanal bu baax, Vrati Jibi Vrati, maa ngi koy ñaanal parce que aw ma fayam. Xam nga di ñaan caatu Arlem day bëre sama bis, caatu Arlem, Lo Karim, paquetage, doublage, xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal ndam, di ñaanal ndam tamit Issinef, di sant sama soxna bu baax a baax a baax a baax, di ko sant, di ko sant, di nuyu sama rakk Mama Ndiaye, aw ma fayam, di sant képp kuy bëggee Cheikh Super Diamono. Di nuyu aussi promoteur bi maa ngi koy nuyu Lamine bu baax a baax. Di wax ne aussi waa Exibet nañ jàppale Assane Ndiaye bu baax, mais nañ jàppale làmb.
Jërëjëf.
Làmb moo ñu ñor.
Merci beaucoup, jërëjëf.